Ci aljuma ji ñu ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Buzz bi Thomas Sankara am ci Burkina Faso, commissaire Sangaré am na ko ci réew mi. Moom commissaire bu police bu Parcelles Assainies, aw turam mi ngi ñuy jaaba jonge ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Yëral xët mu njëkk Sud Quotidien mi ñu wax ne coow li ma nga xewee ca pharmacie Fadilou Mbacké ba ca Patte d'Oie. Garab gu ñu naan Tetavax la fa demoon doon wuti, loolee moo indi coow li ba ñu caxat-caxatee pharmacie ba, jàpp docteur Cheikhouna Gaye mi doon jàppante ak commissaire Sangaré yóbbu. Vox Populi nañu commissaire bu police bu Parcelles Assainies tarxiis na ci ordonnance ba far daanu. Ne ginnaaw bi coow li amee, vidéo bi wër réseaux sociaux yi, coow li ne kuru ci dëkk bi. Li kilifay police bi njëkk a def mooy dañoo jëlee commissaire bi ca police ba ba noppi xamle yeneen mesures disciplinaires yu ca war a topp. L'Observateur nañu lu jëm ci mbirum commissaire Sangaré ak docteur Cheikhouna Gaye, wax ji bari na te wuute, ndax am na ñu jege commissaire bi ñu leen xamal ne li ñu wane ci vidéo bi demeewul noone. Dañoo jël vidéo bi dagg ca la leen neex, monté ko na mu leen neexee, waaye wane wuñu lépp. Ne bi coow li amee, pharmacien bi di docteur Gaye moo ñëw fekk commissaire Sangaré fi mu taxaw, mu poñe ko ne da koy génnee ci pharmacie bi. Ci la ko commissaire bi ne lii nga def di nga ko réccu. Enquête dina kay nañu mel ne nag ne moom commissaire bi moo koy bëgg a réccu, ndax déchargé nañu ko bépp fonction bu mu yoroon ba noppi suspendre ko à titre provisoire. Direction générale bu police it saisir nañu ordre des pharmaciens. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu wiir géram ci réew mi di Abdoulaye Diouf Sarr, enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ne bi mbir yi xewee dem na ca pharmacie ba ba ñaawlu la fa xew. Kuréel gi ëmb jeune pharmacien yi ci réew mi, journal bi nañu wax nañu ne dinañu amal ab doxum ñaxtu fan yi di ñëw ngir ñaawlu la xew ca pharmacie ba. Humiliation la ñu ko tuddee. Démb ba ñuy conférence de presse ca la ñu ko wax. Ñu wax ci meneen mbir mu yéeme mu am ci réew mi. Ubbi Libération, waa section recherche ñoo feeñal ak léexóor mu di scandale gu rëy gu am ca direction des affaires civiles et du sceau. Nationalité sénégalaise yi la ñu doon jaay, benn nationalité bu ci nekk 1 million la ñu ko doon jaay. Yéenekaay bi nañu am na ay Syriens ak ñu cosaanoo ca Yémen yu ñu ci jot a jaay ba ñoo ngaa ki seeni nationalité tëye. Décret bu président de la République lañ doon trafiqué, toppandoo signature bu directeur bi, defar ay nationalité, encaissé seeni million tëdd ci. Libération nañu benn Libanais bu ñu naan Ali Fawaz moom la ñu ci njëkk a jàpp, moo yoolee ki ko ko doon defal, mu di benn agent de l'État boo xam ni bi dil bi kalaatee dafa daw ba fi mu nekk ni ñoo ngi koy wër. Portum Ndakaaru, drogue bi ma ngi fay bëgg a bëri ay tànk. Le Quotidien nañu port autonome de Dakar ci overdose la jëm, ne bu weesoo drogue bu bari ba ñu fa jàppoon fan yi la ñu génn keroog àllarba ci suba, douane Sénégal jàppaat na fa 4 kilo cocaïne ca Môle 1 place Soweto. Ku ko wax xel dem ci Assemblée nationale. Le Quotidien xëy nañu xibaar ne pencum ndaw réew mi mu di Assemblée nationale fas nañu yéene modifier règlement intérieur ba. Ci digg weeru sàttumbar ci la ñu woote ab session extraordinaire jëmee ko ci rapport bi commission d'enquête parlementaire bi doon def ci coowal 94 milliards yi. Danañu ca jaareet def ay joyandi ci règlement intérieur bu Assemblée nationale. Yéenekaay bi nañu am na ñu leen xamal ne règlement intérieur bu Assemblée nationale boobee ñu bëgg a modifier ak sanction disciplinaire ya ñu cay wax, li leen yee ci àdduna ba tax ñu fas ko yéenee def, Ousmane Sonko ci la. Ci noonee ci lay demee ci Soleil national. Journal bi mi ngi ñuy xamal ne gaynde Sénégal yu jigéen ci wàllu basket bi qualifié nañu ci demi-finale afro basket bi. Mozambique la ñu cee dajal. Angola la ñu gagné démb ci quart de finale yi 88 ci 54. Page 4 bu journal L'Observateur, waxi kaña moo fa nekk. Ubbil yéenekaay bi, ab taxaw seetlu la journal bi def ci Ndakaaru ak ni mu bare ay kaña jamono ji. Rasoul Ba di commandant brigade régionale de l'hygiène bu Ndakaaru di ñu wax ci L'Observateur ne li tax kaña yi bari léegi ci dëkk bi moo di xeex biñ doon xeex kaña yi ay ata ngi dañu ko ginnaawal.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.